Defetam ci ay ci année bi. Lamp moo ko daal tey daan nañ ko. Ndeysaan ñaari xale yi ñoom ñaar ñi ngi si.
Ñoom ñaar ñu ngi ci. Ah, ñoom ñaar ñu ngi bëre ba léegi.
Ñaar ñi ngi si.
Ah, ñoom ñaar dañoo xiifante woon far Yàlla ñu daje. Moo tax ñoom ñaar seen combat mënta yomb, mais combat bee tamit yàgg na.
Yàgg na mooy lu mu la wax rek.
Waaw, yàgg na torop, ñoom ñaar dañoo tolloo doole.
Ñoo tolloo sëriñ, tolloo doole.
Dañoo bokk sëriñ xanaa.
Tolloo.
Tolloo sëriñ fa mu am. Ah, baa du jeex.
Ñoom ñaar ñoo yem.
Ñoom ñaar ñoo yem.
Moo tax ku si nekk ngemb bu weex la la sa sëriñ digal.
Waaw. La la sa sëriñ digal.
Ñoom ñoo tolloo doole, tolloo bëre, moo tax mu demee nii.
Waaw waaw.
Mais yaakaar naa dina jeex.
Yaakaar naa dina jeex.
Ndeysaan.
Xam nga boo nee yaakaar naa dina jeex, sama xel dina dem ci Cheikh Faramaren. Mbokkum yaayu Kumba Seck, mbokkum yaayu Maguette. Ah, boo nee Cheikh Faramaren sa xel day dem ci ki nga xamante ni moom mooy Ramata. Di ko xamante ni moom it Bantamba TV rek lay seetaan. Ah, une télé la waaye une vision. Télé bi nga xamante ni moom moo lay da ngay toog sa saal mu wëral la àddina. Loolu mooy c'est Bantamba TV. Mbokkum yaayu Cekk maa ngi koy nuyu. Ñooñu ñëpp Bantamba TV la ñuy béggee. Am na ñoo xamante ni ñu ngi toog jàkkaarloog ñun ci YouTube bi. Mais na leen Yàlla defal jàmm. Seex démb da nga maa nax, mais garaawul. Waaye ba léegi ñu ngi woy di léewtoo.
Waa diggante Sana la ak Ali, ñoom ñaar ñi ngi si. Ndeysaan. Maa ngi bëggee tam waa Tëngéej. Muy mer Ndey Ba ñoom Méro. Ndeysaan di bëggee tam waa Espagne, Bintu Diba mu nga fa. Ndeysaan di bëggee waa France, ñoom Ndey Asu Faal ñi nga fa. Ñoom Ndey Adamu Diba ñi nga fa. Ndeysaan bëggee waa Kër Massar, Nabu Diba mu nga fa. Tey famille Diba ñoo am jom nangoo liggéey. Ndeysaan arbitre bi nag ñi ngi si.
Ñëpp yow la ñuy béggee, yaa leen fi indi, yaa leen fi indi.
Ndeysaan waaw Zano.
Sano.
Zano ndeysaan, le grand champion, le grand monteur en direct sur Bantamba TV. Ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi si. Ndeysaan ñi ngi si diggante Sana ak Ali. Mais nag dafa ndurox Boy Faye ak Mamadou Ndiaye ñu ngi préparé ci quart de finale yi.
Waaw. Mais loolu mooy li dàq sax, li dàq final la ngi noonu.
Ndeysaan
Mais est-ce que xam nga ni mi ngi jeexal booy yi de?
waaw, xam naa mi ngi jeexal Boy, mais est-ce que Boy Faye di ko freiné ci kanam dina leer.
Ah waa Boy Faye de, xam nga Boy Faye nag moom xam nga day ndaanaan, moom it parcelle lay bàyyeekoo. Boy Faye moom it dafa yàgg ci mbapat mi di ci def lu am solo. Boy Faye moo war a dajeeg Mamadi Ndiaye. Non, loolu combat la.
Waa combat la parce que Boy Faye ba la passé Adrien Senghor moom moo jël final bi daan lamp ba écrit Soumbédioune.
Waaw, daf ko toj.
Ndeysaan booy Kayra la daan. Ndeysaan doomu nday Bébé Diène la daan.
Gis nga ñu ngi koy conseil moom Mamadi Ndiaye, ñu ngi koy conseil.
Doomu nday John Kayra la daan. Waa ñu ngi koy conseillé.
Mais kii jarta conseil kii.
Waaw parce que tamit xale bu muy bëreel moo dangereux.
Dama ne la Mamadi Ndiaye jarta conseil, maa la ko wax. Ndax Mamadi Ndiaye moom moo war a conseil yaate fi mu ne. Ndax Mamadi Ndiaye ndaanaan la. Mamadi Ndiaye mënoo ko conseil fi mu ne nii ci làmb.
Waaw dafa tasante xale boo xam ne nii xale bu teel a xam fu muy teg tànkam.
Si moom
Léegi nag dëkk bàyyi ak bëre bi rek nga xool.
nga xale bi muy waaj a bëral ci Bàcc Seras la bàyyeekoo. Bàcc Seras moo ko yor di ko entraîné ba mu dégg daal ci la tuxoo foofu ca parcelle. Moo tax xale bii ndaanaan la moom Boy Faye. Saa buy bëreeg yow day yor ba jàpp la doog a appliquer li muy def. Moo tax combat la boo xamante ni combat bu doy waar la bii combat.
Waa combat bu doy waar la. Diggante Mamadou Ndiaye ak Boy Faye ñoom ñaar ñi ngi si.
Arbitre baa ngi wax ak
Boy Faye moo ñu wan ginnaaw ngembo ngemb bu bleu bi. Mamadou Ndiaye wan ñu kanam ngembo ngemb bu vert bi. Arbitre bi nag mu ngi wax ak ñoom.
arbitre bi mi ngi wax ak ñoom. Boy Faye la ak Mamadi Ndiaye ñoom ñaar. Ah, ñu ngi ci dernier réglage yi. Arbitre bi sifflé na combat bi. Boy Faye moo ne woon ginnaaw. Waaye ki nga xamante ni nii moom mooy Mamadi Ndiaye.
Mamadou Ndiaye.
Ñoom ñaar gis nga li ma la wax ci Boy Faye day yoot. Mais saa bu yootee gëmu ko daa bëgg a jàpp. Saa bu yootee gëmu ko dafa bëgg a jàpp.
Waaw. Ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi si. Diggante Boy Faye ak Mamadou Ndiaye ñoom ñaar jàppante nañ.
Mais fanaa ngi seetaan.
Mamadou Ndiaye waa bëgg naa si moom wax Diba kontaan na si yow.
Waa Diba kontaan na ci yow.
Ndeysaan ndeysaan
Kooku moom mooy Fana. Fana mu ëmb junior.
ndeysaan xoolal ma loolu rek.
Waaw, moom mi ngi seetaan la Bantamba TV.
Waaw képp kuy bëgg a Bantamba TV rek Diba mu ngi lay bëggee.
Une télé, une vision.
Ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi si diggante Boy Faye ak Mamadou Ndiaye.
Ndeysaan.
Mamadou Faye Mamadou Ndiaye ak Boy Faye ñoom ñaar ñi ngi si.
Mais moom Modou Lo rek lay béggee. Moom Fana Modou Lo la bëgg. Ñoom ñaar arbitre bi sifflé na ko, ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba léegi. Bàyyante waat nañu combat bi. Combat la bu am solo ci ñoom ñaar.
Combat bi kenn ku ci nekk bëggoo daanu. Xam nga lu tax? Fi mu la mën a yóbbu. Fi mu la mën a yóbbu moo tax ñoom ñaar jàppante nañu. Lii boo ko gisee mooy jàppante, jàppantem kaw. Jàppantew kaw mi ngi noonu, bàyyantewaat nañu. Ah, ñoom ñaar jàppante nañu loxo. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp sa loxo morom. Bàyyantewaat nañu. Gis nga ko, Mamadou Ndiaye jël na loxo ba teg ko ci bopp Boy Faye. Mais Boy Faye daf ko faxas mu wàccaat. Parce que Fana mu ngi ñuy seetaan, wax naa la ko léegi. Fana mu Modou Lo moom moo ñuy seetaan.
Ndeysaan, wax maa ngi koy bëggee di ko ziar. Waa pencum liir nag war nañ ma invité. Père Bécaye, loolu teg naa ko sa loxo. Invité ma ma ñëw. Ñu toj pencum liir. Pencum làmb damaa juum. Père Bécaye invité ma pencum làmb. Fadam wax maa ngi koy bëggee di ko ziar.
Ndeysaan.
Xamal ni maa ngi leen di bëggee di leen ziar ñoom ñëpp.
Waa bilaay ndeysaan.
Sànq wax naa ko.
Waa xam nga nag moom day xale bu am jom moom Fana.
Ndeysaan.
Xale boo xamante ni nii ba muy am atelier te ay at yu néew la amoon. Am jom nangoo liggéey. Moo tax képp kuy liggéey ñu ngi lay bëggee. Képp koo xamante ni nii jàmbaar nga. Nga nekk koo xamante ni nii yaa ngi ñëw di góorgóorlu bëgg a dimbali say wayjur, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Loolu moom dëgg la ndeysaan, ñu ngi si Mamadou Ndiaye ak Boy Faye.
Mamadou Ndiaye ak Boy Faye seen combat calcul bi mi ngi commencé bari.
Ndeysaan mo ndeysaan moo du combat bu ñuy saax-saaxee, il faut que ñu def ndànk.
Déedéet. Ah, déggoo ma ne la kenn ku ci nekk fi mu la mën a yóbbu ci tournoi bi mais dafa bari. Tey ji boo ci daanee sa xel day gën a dal. Ah
Combat bu rëy mi ngi nii diggante Ngagne Sène ak Weuz Jàmbaar.
waaw, xam nga loolu waaw, combat boobu tamit mënta yomb.
Ñoom ñaar ñi ngi si. Ñoom ñaar ñi ngi si diggante Ngagne Sène ak Weuz Jàmbaar.
Combat boobu mënta yomb.
Ndeysaan Sana mi ngi nii. Ndeysaan Cheikh Jaxaaw mi ngi nii. Diggante Ngagne Sène ak Weuz Jàmbaar.
Ngañ seen ak Wës Jàmbaar moom
Ndeysaan dafa ndoro Ibu dafa gaañu.
dafa gaañu baadu.
Dafa ndoro dafa gaañu. Est-ce que duñu jox Mamadou Ndiaye victoire?
Waa ñu xool rek.
Ndeysaan diggante Ngagne Sène ak Weuz Jàmbaar ñoom ñaar ñi ngi si. Diggante Weuz ak Ngagne Sène ñoom ñaar ñi ngi si. Ndeysaan Ngagne Sène à gauche ngembo ngemb bu noir bi. Weuz Jàmbaar à droite moom tamit ngemb bu noir la. Am lu vert, am lu xonk ak lu weex.
Mais Boy Faye tànkam bi war na ko faj.
Ndeysaan oh blessure de Boy Faye. Oh, est-ce que duñu jox Mamadou Ndiaye victoire?
Waaw, loolu mënta ñàkk. Après boo maytul moom la ñu koy jox, yóbbu nañ ko ci médecin yi ñu xool ko. Ah, dem na ci Ibra Baaxum. Fi mu ne nii ci Ibra Baaxum la jëm mu xool ko. Parce que ndax dafa blessé wala. Mais combat bi ba léegi mi ngi ci digg géew bi tamit.
Waa diggante Ngagne Sène la ak Weuz Jàmbaar. Fële boo xoolee ba xool Cheikh Jaxaalo ak Obali ñoom ñaar ñi ngi si.
Waaw.
Diggante Cheikh Jaxaaw ak Obali.
Ndeysaan jàppante nañ, plaqué na ko mu bañ.
La ilaha illallah.
Ah.
Ndeysaan Pa Modou beneen top 5 mi ngi nii.
Mais mën na ko mën mu rëy.
Diggante Ngagne Sène ak Weuz Jàmbaar.
Ma ni dama ni
Ngagne Sène daan na ko. Ngagne Sène daan na ko jël bu amul benn werante.
mot na ko mot mu rëy. Mot mu rëy la ko mot. Wës Jàmbaar boobu ba léegi mi ngi daan, waaye bi mu ñëwee dañ ko mot mot mu rëy. Ay waay, mot nañ ko mot mu rëy.
Non, daan na ko jël bu amul werante. Daan na ko jël bu amul benn werante.
Moo tax ma ne la à chaque fois action kenn du ko forcé. Action kenn du ko forcé. Boo defee dara da ngay bàyyi dara. Moo tax xool ko. Ndeysaan.
Ndeysaan Weuz Jàmbaar daan nañ ko jël bu amul benn.